Macha Allah, ñu toog ak sang bi nga xamante ne ni moo di Serigne Fallou Mbacké, nekk suñu sëriñ, ànd ak ñun ci yoon bi. Macha Allah, ba ñu jógee Sénégal ba léegi mu ànd ak ñun ci coono bi, du ñu xool ndax sonn nañ wala sonn ñu, lépp rek ngir jiital ñu ñun ñi nga xamante ne ni ñoo di ay njabootam. Moom la ñuy daal di sekk ak moom waxtaan rek, mu ñëwal ñu ci taarix bi nga xamante ne ni am na fii nii ci Sarsara, rawatina bërëb bu sell bi nga xamante ne ni moom lañ toog, ndax fii la ñu wax ne fii la yonent bi toogoon ak ki nga xam ne moo di Xaadim Rasul. Ñu daal di koy bàyyi rek mu indil ñu ci tuuti ay leeral. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax soxna si. Tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog ñun. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak njabootu Seexuna Xadim gépp.
Tey ban waxtaan nga ñu mën a defal wala boog taarix bi nga xamante ne ni bàyyeekoo ne fii nga xam ne moo di Sarsara, rawatina bërëb bi ñu toog?
Waaw, bërëb bi moom bërëb la boo xam ne bërëb la bu yaakaaru la, boo xam ne bu mat a siyaar la ci murit bu nekk bu la ko Yàlla mën loo. Ndax ku xam ne ku nekk xam ne ne fii di barab bi fi la Rasulullahi gisoo woon ak Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, nga xam ne gisu ko ci gént, daf koo gis ci jëhëran, mu jox ko wirdul mawxuus ci mu murit bu nekk itam yàlla na ti nga di ko jëfandikoo. Fii itam barab la boo xam ne fi la Sëñ Tuubaa waxee woon ne inna la sina ila Sarsara xat xasadu siyaaratin faaraxu daare ne aw saara. Sëriñ bi di wax ne képp koo xam ne siyaar si nga ma fii ci Sarsara rek, suñ borom tàggale na la ak bàkkaar. Looloo taxoon mag ñi fu ne lañ daan jóge di walwali di fekk si fii sëriñ bi li muy sori sori sori, ndax li ko jar rek moo ko jar. Ndax nit ki defe naa ne saa buy sonn rek ca la muy jóg di ca sonn war naa nekk njëriñul addunaam ak njëriñul alaaxira. Te Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne njëriñ laa loo xam ne anduma ak lor saa nafin bi laa dara leen. Kon nag képp ku fi ñëw lépp loo fi ñaan Yàlla mën na koo nangu, Sëriñ Tuubaa itam mën na koo nangu, ndax Sëriñ Tuubaa Yàlla daf koo nangul. Te moo waxoon ne sama tey ju ne gàcceel na sama la wéyoon. Qultu ayaami asdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi. Sëriñ Tuubaa itam bi mu fi nekkee itam daana jëflanteeg naar yi, daana jëflanteeg naar yi. Te ku nekk xam na ne biñ ko indee fii it dañ ko doon jàllale rek, jaar na Jaraariya, jaar na Moxsin ba egsi fii di Sarsara. Te booba dañ ko doon jalax muy dem, jàpp ne saa buñ ko jalaxee mu gën a dem rek fañ koy yóbbu ci ñoom mooy gën a naqari, waaw mooy gën a metti ci ñoom seen gis-gis. Waaye sëñ bi moom fuñ ko mos a yóbbu rek di ko jalax muy ñëw rek, buñ jàppee ne mooy gën a metti ci moom rek, moom mbégte lay nekk ci moom. Ndax coono booba fierté la ci moom, ngir xam ne ne fi mu bëgg àgg moo ko fay àggale. Mu wéet fi moom dong nag, amul kenn ku fi wéetali ku dul Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ko fi daan wéttali, daan ko fi fekk si. Biñ ko indee fii it ñëpp jëm si gànnaar, réew mépp di bëgg a gent, ñu di ko jalax rek fa gën a sori, fa gën a naqari, fa gën a néew ndox yi itam. Yóbbu nañ ko xumaag comme ni ma ko waxee woon, yóbbu nañ ko saxwatul ma, yóbbu ko jaraariya, yóbbu ko Sarsara. Taxul sëriñ bi naqarlu ko benn yoon. Sëriñ bi musta découragé wu. Jaraariya itam yóbbu nañ ko fa. Sëriñ bi wax ne maa ngi sant Yàlla mi ma indil ay xéewal ci li feeñ ak ci lu nëbb, ma doon ku ñu baax ñëpp itam bëgg. Moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Cheikh Sidiya Baba moom nga xam te moom lañ ko tegoon ci loxoom, way na ko ay way. Daf ko wax ne innama sayxu ni'matu an'ama Allah biha ayatin min ayati. Dana ko yow Sëriñ Tuubaa daal xéewal nga gu Yàlla wàcce ngay kiimaan ci kaw ci kiimaan yi. Loolu ko Cheikh Sidiya Baba. Am na keneen ko ko waxee itam na ko fa ruslu law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasulu waccuhoo talixu lakin lahu asanat kun law xusimat yawmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraxu. Daana ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala su bu maam bu mujjutoon ci yonent yi, ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ne yonent Yàlla moo mujj ci yonent yi, moom Seydina Muhammad. Ki ko way nag na ko nag yonent bi ñuy wax yonent Yàlla Muhammad su mujjutoon ci yonent yi, kon moo xam ne yow Sëñ Tuubaa mi kat ab yonent nga. Waaw, kon moo xam ne Sëñ Tuubaa ab yonent nga. Kon Sëñ Tuubaa jaraja ji ko Yàlla jox kawe na. Daan na ko nag yow lu mën di am daal, yow Sëriñ Tuubaa mii daal li nga def ci lu baax daal buñ ko séddale woon yéefari yéefari yëpp danañ texe, kenn du dem sa war a ëllëg. Kon Sëñ Tuubaa njëriñ la ñu ànd ak lor, daan jëriñ ñii jullit, daan jëriñ ñu dul jullit, te fépp fu Musa jaar bàyyi na fa jeexit. Ku nekk xam na ne naar yi xam nañ ne moom am nañ gan moom, ndax xéewal yi ndax dañ ci yëg seen bopp, ndax ñu ngi ciy yëg ay teraanga yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci murid yi di jëm si ci ñoom. Oto yi di walwali dëkk boo romb itam ñu xam ne ñii ñooy murid Seexul Xadim yi, Sëñ Tuubaa jaral leen di seen bakkan, ndax murit boo gis fu Sëñ Tuubaa teg tànkam rek, murit boo gis bu sañoon dana fa teg tànkam, te lépp xër gi ñu xër ci Sëñ Tuubaa moom rek moo ko waral. Te pas-pas la yonent bi, saxaaba yi ànd woon ak yonent bi, jihaad, jaay seen bakkan, tay la seen lépp, seen alal dara daaw ko fekk. Pas-pas boobu nag moo nekk ci murit bi, moom la ànd ak Sëñ Tuubaa. Ni ma ko waxee woon léegi la Sëñ Bay Jaxate waxoon Sëñ Tuubaa rek, dana ko woon xam naa ci yow lu ma saf, am naa ci yow lu ma saf, mus naa ci yow lu ma saf, gëm naa la dootuma ba.
Macha Allah. Tey lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ci yoonu murid bi, ban message nga leen di lancé mu jëm ci ñoom?
Waaw, xam naa am na ci loo xam moom sëñu ma ko, ndax ginnaaw dañoo am ay kilifa ci yoon wi, waaye nag dañuy labirante rek, waaye man ab taalibe laa rek. Waaye li ëpp solo daal mooy nit ku nekk bi nga jébbuloo joxe sa bopp, na ko Sëñ Fallu waxoon. Sëñ Fallu dane gorkat su joxee kàddoom daa war a fonk kàddoom. Muy bi ngay joxe sa bopp da nga ne joxe naa, jox naa la sama bopp adduna ak àllaaxira. Nit ki nag su joxee boppam adduna ak àllaaxira wurtu soxla ci boppam dara. Te Sëriñ Tuubaa li mu santaane mooy jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Sëriñ Tuubaa waxoon na nag message boo xam ne maa ngi koy jàllale, ndax fi jamono toll yëngatu yi bari na. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne saa bu jamono yëngatoo dénk naa leen juróom, mooy jekki, noppi, jaamu Yàlla, nangoo liggéey, loo am doyloo ko. Waaw, loolu la Sëriñ Tuubaa. Loolu nag defe naa murit bu ci tënku rek mën ngaa mucc àdduna, mucc àllaaxira. Waaw, di am mbégte bu baax rek ci Soxna Aida, ci pësteefam, ndax maam pësteef rek lañ la àndeek moom, ndax moom laa gis ci moom. Ba tax na itam am naa ñu ma waroon àndal sax, waaye bi mu sàkkoo ne da ngay ñëw ànd seeg man, ci laa xam ne rek moom ginnaaw taamu na ko ci man rek, te ci pësteef lay dox, te man pësteef rek moo ma neex. Moo tax ma bàyyi sama itte ñëw ànd ak moom, di leen sant mboolem yéen ñi ànd ak moom, ndax jàmbaar amul. Sëñ Abdou Khadir nee na kuñ dimbali rek a am, te wax dëgg Yàlla yéen it seetaanu leen ko benn yoon, yéen a ngi ànd ak moom. Di sant presse bi itam, yéen ñi ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, te xam ne daaw ñoo fi àndoon, ren ji itam ñoo àndaat fi ñëw, Yàlla nañ fi ànd at yu bëree bëri. Di sant sëñ Bàcc moom it bu baax a baax ci taxawaayam ak pësteefam moom it, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel seen i liggéey. Li ma leen di dénk itam mooy ngeen li mat a jàllale ngeen di ko jàllale, li mat a wax it ngeen di ko wax, muy li Yàlla santaane ak li bu ngeen ko defee rek liggéey bi dana barkeel. Jërë ngeen jëf.